وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kàddug Daara, ngeen koy am ci seen si biir Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachirou Mbaye, muallimul Quran, daara alimul xabiir Touba Soura. Ñu leen indil li nga xam ne mooy xew ci daara yi, di fekk seen daara yi, di waxtaan ak ñoom seen daara yi, naka lañ fa nekkee ak lu leen dugal ci liggéey bi, ak dong yi fa nekk tamit yëpp ban matukaay la njëkkee, ak ba xam daara ji aajo woon a jàppale bu baax waxta daara yëpp aajo wa jàppale. Tey nag ñu ñëwaat fii ci Ndaamaatu, ci daara yi Soxna Faati Kebe, ci njiital Serigne Bachirou Fall, muallimul Quran, nekk fii ci Ndaamaatu. Tey moom lañ fas yéene fekk incha Allah, ànd ak moom waxtaane ko. Ñu ànd ak Sëñ Fallou dem ci liggéey bi, ñu fas yéene dugg ci biir daara. Bismillah, fekk mbokk mi nga xam ne moo lañ fekk ci.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kàddug Daara ci seen site bi Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Mouhamed Bachirou Mbaye, daara alimul xabir Touba Soura. Tey nag ñu ñëwaat fii ci beneen daara boo xam ne mi ngi fii ci Ndaamaatu, ci arrêt bu mujj bi nga xam ne moom lañ gën a xamee daanaka ñuy wax arrêt Bara Cissé. Ñu nekk fekk si mbokkum jàngalekat, sëñ daara, di Sëriñ Bachirou Fall, muallimul Quran, nekk fii ci daara joo xam ne da ko tubbee Soxna Faati Kebe, nekk fii di jàngal alquran karim, muy ñaari daara yoo xam ne benn bi ay góor lay jël, benn bi ay jigéen ñi. Ñëw fii nag fi nga xam ne mooy ci daara yi jigéen ñi, fas yéene waxtaan ak moom liggéey bi naka la ci nekkee ak lan moo ko ci dugal, ak daara ji Soxna Faati Kebe mi mu ko tuddee mooy kan ak lan moo tax mu tuddee ko ko. Incha Allah, bala ñoo dugg ci waxtaan, mbokk yi, dañ leen fàttali ñoo ngi ànd ak Sëñ Fàllu dem ci caméra bi ak ci liggéey bi rafet bi. Ñu leen wax ngeen bàyyi na gën a bàyyi xel seen émission bii di Kàddu Daara, di ko gën di seetaan, di ñu gën a bàyyi xel, ndax seen mbégte mooy suñu contentement te moo ñu may ñu mën a def liggéey bi ni mu waree. Dañuy jox Sëñ Bachir mu nuyoo, bu noppee incha Allah ñu woo benn xale mu tijjul ñu jotaay bi ci Alquraanu Karim, ñu ànd ak moom ci waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Bachir, ñu ngi lay nuyu, di la dalal, di la wax ne ñëw nga ci sa barab, di nuyu Serigne Fallou mii nga àndal, di ziar bu baax ñi nga xam ne ñoom ay jàppale ci daara ji, di Serigne Cheikhouna mi ak soxna Sakho Male ak soxna si soxna Ndeye Sini Samb ak soxna Ayda mi nekk ci daara góor ñi, ñëpp ñu ngi leen di siyaare.
Jërëjëf sëñ Bachirou, yow tamit ñoo ngi lay fay baax, di la nuyu, di la laaj sa jàmm yaram ak gone yi nga xam ne ñoom lañ fekk si, muy dong yu góor yu jigéen yi, di nuyu jàngalekat yu jigéen yu góor yi, soxna sëñ Cheikhouna moomu ak soxna si nga xam ne moo lay jàppale di soxna Sakho moom tamit kadaalika, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñii ñëpp ñoom ngeen àndi ci liggéey bi, di ñaan borom subhaanahu wa taala yàlla na Yàlla def barke ak xéewal ak mbooloo boole ci luñ jàng ñu xam ko, te luñ jàng yàlla nañ ko jëfee, te luñ jëfee Yàlla nangul ñu ko, te lu ñu Yàlla nangul yàlla ñu ko dencal fu kawe suñ njort ci barke Cheikhul Khadim. Macha Allah, sëñ Basiru, kon dañuy woo benn xale rek mu tijjul ñu jataay bi ci Alquraanu Karim, incha Allah léegi ñu daal di ci dugg ci liggéey bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sëñ Basiru, ginnaaw biñ la nuyoo ba noppi nga nuyu mbokk yi, ñuy laaj sëñ Basiru Fall muallimul Quran moom Mooy kan ak lan mooy jaaruwaayam ci am njàng ba tax tey mu dugg ci njàngal alxuraanu karim?
Jërëjëf Cheikh Amadou Bachir. Sëñ Bachirou Fall moom ab donga la rek di taalibe Serigne Touba. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Ndey Mbuub, waajuram wu góor tudd Serigne Amsatou Fall. Mu juddoo Touba Mbakke ci kër sëñ Bachirou Mbakke moom sëñ Fallu, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Barke sëñ Touba. Sama jaaruwaayu njàng nag moom fenn rek la, muy Touba Mérina, di dëkkub Cheikh Amadou Bachir moom Cheikh Amadou Fadal. Falaa dawe, falaa mokkale, li ma xam ci xam-xam it falaa ko jànge. Ba tax ba ma fa jógee, am na ci barab yu ma jaar sax doon fa jàngale, ñu di ma fay. Waaye daal li ma doon ñaan mooy taxawal sama yëfi bopp moom daal naa koy am. Foofu daal mooy jaaruwaay bi ci ab tënk, waaw.
Macha Allah, barakallah fi, barakallah fi. Dégg nga li nga waxee, sëñ Bachirou, kon muy wane ne daal mën nañoo wax ne léppam ci daanaka Touba, xam nga niñ ko xamee, daanaka ay wéeruwaay la yoo xam ne njaboot gu ne ak ñiñ féetewoo. Moom wax rek naa mu bokk ci waa kër Serigne Fallou Mbacké, ñu féetaloo ko Serigne Bachirou Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Touba. Yaakaar naa mën nañoo wax, yaakaar naa maa ngi moom ñoo bokk tur ñàkk ñàkk caane tey. Yaakaar naa Bachiré ni ñoo ànd daal ñaari mbégte yi, macha Allah. Yaakaar naa moom tamit ñoo ngi nuyuwaale Serigne Bachirou Mbacké Fallou moom Serigne Touba, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla nag sama borom defal gudd fan ak wér ku mat sëkk ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Bassirou Fall, bi nga duggee ci njàngalem alquranu karim ba noppi di wër di jàngale, ana tax lan moo tax yow bi nga duggee foofu, bi nga jàngee ba noppi, lan moo tee demoo dem liggéey comme ñeneen ñi, commerce ji, wala nga dem defi transporteur wala leneen loo xam ne day may xaalis?
Jërëjëf Cheikh Amadou Bachir. Njàngale ma alxuraan moom li ma ci dugal mooy ak bëgg. Ndax bi ma mokkalee alxuraan ba toll ci beq yi, di nuyu bu baax sëriñ bi ma jàngal alxuraan, Cheikh Mamadou Bachir Kébé, Touba Mérina, di ko ñaanal Yàlla mooy ko gudd fan ak wér ci barke Sëriñ Touba. Moom moo ma jàngal ba ma mokkal. Bi ma tollee ci beq yi, ci la ma tàmbalee tàggat ci am njàngale. Nga xam ne su teel a jotee mu jox ma ay xale ne ma dee leen teel. Ci mën naa daal dëgg dëgg bëgg gi moom moo ma ci suuxat daal, moom Serigne Bassirou Kébé moom. Bi ma demee ba toll ci bind kaamil, man maa ko wax ne ko jox ma ay xale ma leen di jàngal. Ba ma ko koy wax it, maanaam gisuma kenn koo xam ne da koy def ma ñeew ko wala dara, déedéet, bëgg-bëgg la woon bu ma bëgg rek. Te it loolu laa doon ñaan, muy jàng ba mokkal dem di jàngale. Waaye daal dugg gi daal bëgg-bëgg la rek la, maanaam du lenn lu seetuñu, séentuwuñ ci lenn lu dit te ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Serigne Touba moom rek lañ ciy séentu, waaye séentuwuñ ci daanaka koom-koom moom àdduna. Te ñu ngi ciy sant nag bu baax a baax, Mbaye.
Sàkkum koom dugale ko ci, bëgg lu mu am dugale ko ci, waaye da cee dugg ngir bëgg-bëgg ak loo xamante ni dogal bi Yàlla la. Ndax ñun ñëpp xam nañ ne summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, Yàlla téeréem bi mooy sàmm ñi nga xam ne ñoo ko ni neex ci nit ñi, mu jox leen ko ñu doon loo ko. Ndax inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun, comme borom bi subhanahu wa taala moo ko wax, moo wàcce alxuraan ji te faaw dana ko sàmm. Sàmm googu faaw am ci loxo ñu mu koy teg. Sëñ Basiru, léegi nga jógee foofu na nag dugg ci njàngal alxuraanu karim, daal di ñëw tey ji wéeruwoo ci kenn, bëgg a tàmbali say fi bopp, ginnaaw bi nga xam ne jaar nga ci ay jaarwaay, te bu la neexoon tey ji nga am nga dem ci ay daara yoo xam da nga fay toog di jàngale, ñu def na ñëpp, wala tey ji bu la neexoon nga dem tamit bala nga def leneen. Waaye ana la moo tax engagement bi nekk ci ber daara jàngale ni méttee, nga xam ne gone yaa leen dundal, yaa yor seen wér, yaay doon seen ndey, doon seen baay, doon seen lépp, yow coono yëpp nga xam ko, jànkontee ko ba noppi nag nga ñëw nag dugg ci daara yi nga xam ne moo gën a metti léegi, ñu koy wax internat, nga xam ne xale bi yaay féetewoo moom lépp. Ana la moo tax nga ñëw tànn njàngale moom mooy njàngalem internat te demoo def jàng ni ñibbi wala daara yalaan, lu tax defoo ko?
Jërëjëf Cheikh Amadou Bachir. Man daara ji ma jàngee dama doon yalwaani, di taxani, di dem tool, di def lépp. Kon njàngale moom laa xam. Waaye sama pas-pas ci alxuraan mooy di jàngale alxuraan xale yi, lépp ma yor ko te du ma ci teg benn waajur benn coono. Loolu mooy sama yéene. Comme yéene ji defee nekk nag te mënaguma ko, ma wax parent bu ne dinaa ko laaj li xale bi di dundee ci weer wi. Waaye njàngale mi moom dama koy def rek te Yàlla tax. Dund bi nag ma la koy laaj ba baa moo koy mënal sama bopp. Am na ci barab yu ma jaar yu bari, fu ci mel ni Ndakaaru ak Louga jaar naa fi di jàngale. Bi ma jógee Louga jaar naa fii ci Touba, sëñ Xaadim Bousso imam, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, di ko baax. Moom joxoon na ma daara, ma yor ko parce que yor naa ko 2 at. Bi ma fa jugee nag, li doonoon sama bëgg-bëgg mooy samp sama daaray bopp. Loolu daal moo doon bëgg-bëgg bi. Métti métti yi ci nekk yëpp xam naa ko, dund naa ko. Waaye tamit boo koy dund bànneex nga koy dundee ak mbégte, ndax ñi nekk ci leneen sax, mbërum làmb tey bu amee combat dina entraînement, daañu ko dóor. Da léeg-léeg sax nga dégg ñoo da doon waaj combat ba far damm na. Waaw, loolu la ko ci bàyyi mooy ak bëgg.
Ñun nag xam nañ coono yi taxaw sunu kanam yëpp biñ koy def, waaye tamit bëgg gi daal moo mëdd maanaam coono yi ñu ci naroon a daj ba duñ ko yëgal suñu.
Macha Allah, kon dégg nga ko waxee li liggéey bi di métti métti métti, moo xam nga yor internat wala nga yor jàng yi di ñibbi wala nga yor daara joo xam dañuy daan, nee na lépp lu mu ci mën a doon daal coono yi moom li tax gisu ko moom mooy lan, mooy bëgg gi nga xam ne moo ko ci dugal, te mooy bëgg alxuraanu karim rek, macha Allah, te moom rek moo mat a bëgg. Waaw, nu gone yi dégg ngeen sànq ni ñu ko doon tàmbalee, macha Allah, dégg nga ko. Alxuraan moom mooy téere bi nga xam ne moom képp ku ci wéeru am nga wéeruwaay, képp koo xam ne tamit sore nga ko na la leer na ba ilaa yawmi diin moom yërmaane Yàlla dalay sore ba ilaa yawmi diin, macha Allah. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooy jeg alxuraan karim. Kon dégg nga ni mu ko waxee, moom dafa tijji daara ji kon def ko internat, woo waajur xale yi kenn ku ne ngay joxe loo xam ne dana sa doom dana ci mën a jàppandi weer ba weeru jeex, bu weer bi dellu si waate nga defaat noonu, moom muy jàngale li wajhillahi taala. Kon loolu li ñu ci déggee mooy waajur xale nañ xam ne li ñuy joxe ci daara yi, man damay wax ne bu ko kenn tuddee ak fay, matut fay. Waaw, matut fay, ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba wax ne dana yeel ki jàng, ku jàng alxuraan, ki jàng alxuraan karim, léegi ci mooy képp koo xam ne jàng alxuraan benn xaraf boo jàng suñu borom dana la fay junniy tiyaaba. Suñ Bassirou Fall, léegi daara ji yan charte lay jëlee xale? Xale bi waajur bu la dégg ne masalan bu bëggee daaraam goneem jàng fi rek day ñëw indi goneem, ak lan nga mën a posé waajur yi ba tax nga programme boo xam ne moom nga teg boo xam ne bu xale ñëwee ci lay jàngee, ban programme la?
Waaw, jërëjëf. Programme bi moom ba ci njëkk mooy boo duggee da ngay joxe loo xam ne xale bi dina ci mën a dund, moom la ñu war a moom la ñu waxee inscription.
Macha Allah.
Booy dugg loolu 6000 la. Weer bu dee xale bi dina fay 22 500.
Macha Allah.
Loolu mooy programme bi, maanaam 20 000 yi nag moo jëm ci dépasse daara ji. 2000 yi daa am fu ñu leen koy tegal. Ku am loo bëgg a jëfandikoo rek daal di koy dem jël ba mu jeex. Bu dee xale bi rek ci âge bi mu am, maanaam bu amee 6 ans jàpp 7 ans mën nañ koo jël. Waaye su amee 9 ans te musta dal moom, waaw, dootuñu ko jël. Su fekkee nag am na 9 ans waaye daloon na ba xaw a sori, wala mu yeew ba fet ijji ba xaw a sori, mën nañ koo jël. Waaw, waaye bu xasee ba am 8 ans daal te musta dal wala 9 ans musta jàng, dañu koy bañ. Comme yenn parents yi def rek, yor seen xale ba mu doon magum jëm 15 ans, 14 ans, mu la jël leen rek ñu bëgg ko indi. Waaw, loolu, waaw, loolu daara ji du ko nangu. Waaw, bu ñëwee moom dañu koy dalal alxuraan direct. Dañ koy dalal alxuraan direct mu jàng ba mokkal, doog a jàng xam-xam.
Bu nekkee ku munta mokkal nag?
Bu nekkee koo xam ne xool nañ ko munta mokkal, dañuy boole xam-xam bi ak alxuraan ji.
Day tàmbal rek boole xam, waaye day dem ba sori ci alxuraan ji.
Day dem, dañ ko jàngal nag ba mu yeewu ci alxuraan ji, bu wàccu tamit mu dem ba xaajal. Waaw, ñu doog koo jëlal tasawudu si xaar, wala ñu dalal ko xam say farata mu doore ci, bu jeexee ñu delloo ko tasawudu si xaar.
Macha Allah. Léegi ki mën a mokkal nag moom, bu mokkalee moom dañ koy jàngal xam-xam moom?
Waaw, ki mën a mokkal moom bu day jàng ba mokkal, doog a tàmbali jàngum xam-xam mi.
Macha Allah. Njàngum xam-xam moom ban programme la ci daara ji teg?
Waaw, njàngum xam-xam mi moom boo fekkee ne mokkal nga, sa waajur bàyyi nangu la fee bàyyi, dañu lay dalal tasawudu si xaar, nga boole kooku téere bi ñuy wax Jawharu Nafis. Bu jeexee ñu jël Maxaalixu Niraan, boole kooku Munawwiru Sudur.
Macha Allah.
Noonu la ñuy topp téere sëriñ bi ba mu jeex. Waaw, ñu doo ko jël nag ay risaala ak yooyu, di ko jàng ba dem ba ci Ibnu Ashir ak yooyu ak Laxdari ak Ibnu Durayri ak yooyu di ko jàng. Waaw.
Macha Allah, barakallahu fiik. Macha Allah, mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen émission bii di Kàddug Daara ci seen site bi Rafah TV, ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Cheikh Bachir Mbaye, muallim Quran daara alim xabi Touba Soura. Ñu ñëwoon fii ci daara Soxna Faty Kébé ci njiital Serigne Bachirou Fall muallimul Quranul Karim. Ñu ñëw fii seet si ko mook dongay naka la njëkk, waaye ni mu waxee yaakaar naa képp koo xam ne waajur xale nga, moo xam sa doom nekk ci daara ji wala sa doom nekk ci beneen daara, da nga xam ne sëñ daara yi li seen bëgg-bëgg mooy leen li leen dugal ci liggéey bi mooy jàng alxuraan. Macha Allah, li ñuy jëmlaal mooy la sëñ Bachirou dañoo bëgg a xam daara ji. Ñun dañuy gis daanaka ñu bari daanaka daara yi ñu leen di tuddee ay daara alimul xabir rek, ñu leen di tuddee ay daara fathu min fathu fathun qarib ak ay ñii ñu leen tuddee nasrullah nasru min allah, ñii di tuddee ay daaru tanzil ak ñii di tuddee masaliku jinaan. Yow nga tuddee ko daara Soxna Faty Kébé, ana la moo tax nga tuddee Soxna Faty Kébé moom daara ji?
Jërëjëf sëñ Bachirou, laaj nga ma laaj bu ma sawar ak tontu. Soxna si ma ko tuddee yaakaar naa xam nga ko bu wér yow, muy Soxna Faty Kébé di way jur ci Cheikh Amadou Bachir moom El Hadj Mouhamadou Fadal, yàlla na fi yàgg te wér. Soxna soosu moo ma yar, mën naa la moo ma defal lépp. Daanaka mën naa ne la maanaam bi ma sama yaay juree ba noppi, la ca war a teg lépp ci bi yar akub coona ak teg la ci siraatal mustaqim moom la, te muy waajuru Cheikh Amadou Bachir moom El Hadj Mouhamadou Fadal. Nga xam ne demoon na ba moom sax li ñu wax nàmpal def na ma ko, daana ma bootit ci ginnaawam gu tedd googu yi, sonnoon ci man lool, ma xam ko Li ci des ñu nettali ma ko, ndax bi may nekk ci moom, bi may dem ci moom boobu xale bu tuuti laa, daanaka mën naa ne la ajjuma gi may fere lañ ma teg ci ay loxoom. Ma nekk fa ba ma dal jàng. Bi ma dalee jàng it taxul mu ba ma, toujours loxoom jugut ci man guddi ak bëccëg. Ma xam coono yi mu doon daj ci man. Ma xam ne tey su ma yarutoon moom, mën naa am ma defi leneen lu dul jàngale, ndax askan wi ma bokk xam nga ko bu wér. Boo doon wër dëkk bii, doo ci gis maanaam askanu ràbbu ku ci samp daara wala kon néew na. Kon bu ma ci Yàlla boolee ñu xamoon, ñu xamle woon, ñu xam leen xaman loon ci leneen lu bokkut ak lii, Yàlla boole ma ci, waaye ñu jaarale ma ci loxo yoo xam ne xëy na jaarale wuñ fa samay bokk. Ba tax na samay bokk buñ ma gisee xam ne ku ma gisee xam ne am na loxo yu ma jaar yu bokkut ak ñoom fañ jaar. Ba tax na la askan wi xamoon ci cosaan, moom mu soppil ma ko, defal ma ko li doomi soxna di xam. Bi ma màggee nag ma xam loolu bu wér, xam ne ginnaaw Yàlla mooma awma leen lu ma ko mën a njukkale, ma jël daara alxuraan ji duppee ko ko. Te it loolu lu njëkk la rek, waaye li ci sunu kanam ñu yéene ko ko moo gën lii fuuf. Di nuyu nag njabootam gi fi des, di ko tàmbali Cheikh Amadou Bachir, sëñ Xaadim, Baye Seex, ba ci bàjjen Waalo Mbay mi nga xam ne mooy am caatam. Noo ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waaye loolu moom lu ma sawar la ci tontu, ndax soxna soosu moom awma fayam daal.
Macha Allah, mbokk yi, dégg nga ni ñu ko waxee, ne ko sëñ Bachir waxee, alxuraan mooy loo xam ne lépp lum dugg def ko muy barke. Dañuy wax ne ki gën ci yonente yi te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan ci moom la wàcc. Ki gën ci malaayika yi te muy Jibril alayhi salaatu wasalaam moo wàcc alxuraan karim. Xeet wi gën ci xeet yi te mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ñoom la alxuraan wàcc. Sëñ Bachirou Fall, macha Allah, léegi liggéey bi moom yan coono ngeen di jànkonteel ci daara ji? Moo leen programme bi ngeen ko tërale, gone yi buñ xëyee suba lan la ñuy njëkk a def, ak buñ ko defee ban heure la ñuy wàcc, ak lu ci toppaat, lu ci toppaat ba bis bi, journée bi yëpp daal, xale bu xëyee suba lan lay tënkoo ci daara ji pour def ko?
Jërëjëf Cheikh Amadou Bachir. Xale yi moom bu ñu xëyee li ñu njëkk a def mooy sangu. Waaw, sangu daal di borosu ba set, ndax dañoo gis ne xale bi jàng laneen lu dul alxuraan, bu xëyee dañ koy waajal, sang ko, mu borosu, ñu solal ko yére yu set, mu door a dem. Amaana sax ñu jox ko su weccet wala ñu defal ko mburu ci ginnaaw. Te ñooñu, waaw, te ñooña ñii leen ko, ñii ñoo ci gën a Yàlla. Moo tax bu ñu xëyee li ñuy njëkk a def mooy ñu mën a sang seen bopp, dem sangu ji. Xale yu ndaw yi ñu sang leen ba ñu set, ñu jëndal ñu borosu, doog a dem nag. 8 heures la ñuy dugg ci classe gi. 8 heures, waaw, 8 heures la ñuy tàmbalee jàng. Daanaka bu fajar gi jeexee rek la ñuy tàmbali ji sangoo ko, borosoo ko, def yëf. Bu ñu ci jógee 8 heures, bu ñu dugg see, jàngalekat bi moom may nañ ko mu dem ba 8h30, ndax nekk, waaw, 8h30, waaw, gone yee ko fiy jiitu.
Moom mu def yëfi siise siise.
Waaw, bu ca, waaw, ma ngoog, bu ca noppee danañ fa nekk ba midi 45, mooy heure officielle bi nga xam moom la ñu wàcc. Waaw, 1 heure moins quart.
8h30 daal ba midi 45 mooy heure njàng.
Mi ngoog, waaw. Léegi ci fajar gi, xale yu ci bari ci la ñu tari seen bind ci fajar gi, waaw.
Kon fajar daal moo jiitu moom.
Waaw.
Kon gone dañuy jàng fajar ba noppi doog a sangoog ya ci aju, doog a dem jàngiwaat.
Mi ngoog, waaw, dañuy jàng fajar ba noppi, bu ñu wàccee doog a dem sangu, waajtaayu kuy jàng alxuraan. Ba pare ñëw nag 8 heures. Bu ñëwee 8 heures, ku tari wutoon bind, dañuy fexe balaa 9 heures wala 9h30 nga tari ko, daal di jëkki sa nafaru suba. Dañuy wax bindu gaaw. Soo ko taree, da ngay jëlaat beneen bind bu bees.
Macha Allah.
Jàng ko, tari ko balaa 1 heure wala balaa midi 45.
Nga xam ne bis bi daal boo da nga ci jàng ñaari, gone yi dañ ci jàng ñaari.
Waaw, ñu ci bari, du ñëpp nag, waaye ñu ci bari noonu lañ am fan def xale yoo xam ne robo la ñuy jàng bind. Waaw, dañuy jàng sumun tari ko ci fajar gi. Bu ñu jàngee nafar ba pare tari ko, jàngaat xaaju sumun.
Macha Allah.
Tari ko bu ngoonee, buñ taree seen muraajaxa ngoon, jàngaat xaaju sumun ba desoon ci suba gi, tari ko muy roban, ñu xëya ñu jàllaat.
Macha Allah, ñu doog a
Waaw, nga xam ne ñu xale yu ci bëree bëri roban la ñuy jàng bind. Te noonu lañ leen ko defaree. Bu dee ngoon gi, bu ñu wàccee midi 45, danañ ñu dallu, ñi ci bind bind, ñi ci des dallu ba ci kanam, muy xale yi tuuti yi doog a dal, dallu ba 3h30.
Macha Allah.
Bu ñu añee, 2 heures la ñu añ, waaye bu ñu añee danañ am waxtoog 30 minutes yoo xam dañ koy tëdd.
Dañ koy tëdd.
Noppalu.
Ma noppalu.
Waaw, noppalu bu baax.
Xel mu dal.
Waaw, léegi, waaw, mi ngoog. Léegi ngoon gi moom jàngalekat bi ak dong bi ñooy duggandoo.
Ñooy duggandoo.
Waaw.
Macha Allah.
Léegi buñ ci danañ dem ak ñoom ba 18 heures moins quart.
Non, waaw, 3 heures et demi.
3 heures 30.
Waaw, léegi nag danañ dem ak ñoom ba 18 heures. Waaye suñu jullee takkusaan ba pare rek dañuy tari nafar ngoon bi.
Nafar ngoon, macha Allah.
Suñu taree nafar ngoon bi, ñu jox leen bind yi ñu war a tari fajar. Waxal leen ko, déglu leen ko, ñu wax ko ba man ko, ñu bàyyi, waaw, ñu bàyyi leen nag ñu koy continuer di ko jàng, ñu leen di sonn Ba 18 heures 45, ñoom ñëpp ñu dem wàcc daal di noppalu.
Barakallah. Alhamdulilah.
Suñu jullee timis ba noppi, duggaat di jàng marax.
Jàng marax.
Ba ñu julli gee, ñu ñaan, reer, daal dem tëddiwaat ba fajar ak jàmm. Waaw, noonu
Léegi ni nga waxee ci de, dégg nga wax ay bind ak ay nafar ak ay raxas ak bind mooy lan? Bind mooy lan ci am njàng?
Bind, am na bind bu tooy. Bind bu tooy mooy loo musta jàng. Waaw, mooy loo xam te ni tey nga ko mës a tiim. Loolu mooy bind bu tooy.
Macha Allah.
Loolu mooy fi nga yam rek. Boo léegee nga tàmbaliwaat foofa di dem ba kaamil bi jeex.
Lu bees tàq daal.
Waaw, lu bees tàq.
Mosoo koo jàng.
Waaw.
Jàngat ko, ñu waxalaat la ko, nga jàng ko.
Waaw, mu ngoog, loolu mooy bind bu tooy.
Am na ñeen waxal ci ngoon gi.
Waaw.
Bu timisee ñu jàngaat.
Waaw, bu fajaree nag ñu ci bari moom lañ koy tari.
Ñu fajare ñu bari tari ko.
Waaw, ku ci mënta tari it mën nañ laa bàyyi ba 9 heures wala 9 heures et demi. Waaye 9 heures et demi moom bu ñu ci àggee da nga ko tari moom ak noo ko mën a taree.
Macha Allah, nga xam ne loolu daal bu ñu mën nañu wax ne daal mooy bopp saxaar gi daal.
Moo ngoog, waaw.
Xam daal moom moo lay yóbbu fi nga bëgg a jëm. Bu dee kaamil bi mën nañu wax ne moo koy jeexal daal.
Mi ngoog.
Mooy tax nga mën a wàccee boo waree wàcce, mooy tax nga mën a mokkal boo waree mokkal.
Mi ngoog, dama koy wax xale yi lu ci bari, dama naan leen bind moom ku ko tariwut, suur boobu alxames la ci yow wala ajjuma.
Ajjuma wér na.
Ndax doxoo.
Doxoo, wér na.
Waaw, ndax mi ngi mel Waaw, mi ngi mel ni nga jóge fii ne damaa bëgg dem jumaa ja rek, génn taxaw ci buntu kër gi.
ni jàngoo dara. Te doo dem fenn.
Doo dem.
Macha Allah.
Waaye nag boo doxee ab jéego, doxaat ab jéego, doxaat ab jéego, lee nga àgg jumaa ja.
Macha Allah, waaye taxaw moom ku ko def doo
Waaye bind bi moom mën naa leen bu ngeen ko fanaanee rek, bis ba ca ginnaaw ne leen leer na alxames la ci yéen, jàngu leen, doxu leen.
Macha Allah.
Waaw, waaye nag macha Allah jàmbaar lañ lool. Di nuyu waa seen Cheikh naa mi bu baax.
Macha Allah, ndeysaan.
Jàppale na ma ci daara ji lool.
Jàngalekat yi wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñu sonn lan. Man moom li may wax, dama jàngalekat yi ay nawla laa leen def.
De ñooy nawle.
Waaw, ndax ñoom daanaka liggéey bi li ci gën a metti ñoom la.
Wér na.
Waaw.
Wér na.
Ñooñu njëkk a dugg, ñooñu mujj wàcc.
Macha Allah.
Kon ñu ngi koy saarwaat baax moo soxna Touba mais soxna Sakho mais.
Soxna Sakho, macha Allah, alhamdulilah.
Waaw. Ok.
Macha Allah, sëñ Bassirou ni mu ko waxee dégg ngeen ko. Waajur yi xanaa yaakaar naa dara ump leen ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Bassirou toogee ci daara ji. Di nuyu sëñ Cheikh na bu baax a baax ci liggéey bi. Jàngalekat yi wax dëgg Yàlla ñoo sëñ daara yi ñoom ñëpp ay sëñ daara lañ. Ñaari sëñ daara lañ. Sëñ daara bi day bëgg a tàmbali am fu mu ñëwee tàmbali ànd ak yow di jàngale. Kii nag moom tàmbali na toog ci barab di xaar ko fa fekk. Macha Allah, ñoom ñaari yam. Di wax ne sëñ Bassirou dégg nga li wax na lu am solo, nee na nawle la def ñi muy jàngaleel mooy lan, te lu ay nawle lañ mooy ki nga xam ne yéen ñaar bokk loo leen man, bokk bëgg-bëgg. Waaw, mu ñëw di la jàppale, macha Allah, kooku sa nawle la. Boo ko jàpp nawle xam nga keneen koy jàpp nawle. Kon loolu ñu bàyyi ci bu baax a baax xel sëñ daara yi nga xam ne yéen yor daara yu mag yi, ñu def ci bu baax a baax jàppee ñi ñuy jàngal, mooy tax ñoom ñu bëgg liggéey bi, bëgg bu ëllëgee bu ñu yoree daara def na yow. Macha Allah, mooy loolu, mooy li mu ko waxee, def leen nawle. Ndax wax dëgg Yàlla koo xam ne daanaka moo lay njëkk ci mbaar mi léeg-léeg boo tuut kazaalika tamit wàcc jotee moo la fay mujj, lépp ngir lan? Gone yi nga xam ne dañ leen a jox nga bëgg mu jàppale leen ci rek, mu bëgg résultat yu baax ci ñoom. Macha Allah, kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax fépp ab jàngalkat alxuraan nekk, moo xam muy góor di jigéen, mag di ndaw, di nuyu ñëpp. Ci góor ñi ñoo ngi ciy jiital Sëriñ Cheikh na mi ñu fekk si, ci jigéen ñëpp ñoo ngi ciy jiital Sëriñ Soxna Touba mele ñi nga xam ne moom lañu fekk, Soxna Touba Sakho. Macha Allah, macha Allah. Sëriñ Basiru, xam naa bala ñoo li des ci waxtu, xam naa ñu jël waxtu bari, dañuy xool ñaari xale ci gone yi rek, gone moo xam ñaari gone yu jigéen la wala ñaari góor wala kenn ku góor ku jigéen, ñu laaj leen seen nekk waa ci daara ji ak ban taxawaay lañ fi amagul, incha Allah.
وغلقت الأبواب.
وقال الذين لا يرجون.
Macha Allah, jàngal ma qul huwallahu ahad ma dégg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Sadaqa sëñ Fall, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Sëñ Fall, yow ma yaakaar ne ab sàmbeen moom sàmm ak lekk ceeb rek lañ man. Da nga mën ngaa jàng alxuraan?
Waaw.
Fan nga dëkk yow?
Man Mbuur.
Mbuur nga dëkk.
Waaw.
Macha Allah, loolu bëgg a def boo màggee?
Jàng.
Jàngale. Wuy ma dégg naa naam ñu wuti xaalis nag, yéen ñëpp boo leen jàngale affaire dana metti de, ah.
Waaw.
Yow ci ñi bëgg wuti xaalis nga bokk wala ñi wuti ceeb?
Ceeb.
Ñi wuti ceeb, ah.
Waaw.
Góor waay. Soxna maa ami xumba, foo dëkk?
Touba.
Touba ci fan?
Aliya.
Touba Aliya. Kañ nga ñëw ci daara ji?
Ba ñu waaj gàmm.
Bi ñu waaj gàmm yàggut kon. Mas ngaa jàng, da nga daan jàng fi ne wala fii nga dalee?
Dalee ma fi de.
Dalee woo fi. Macha Allah, léegi tu jàngal ma alxuraan tuuti ma dégg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني عليم. صدق الله العظيم.
Macha Allah, yàlla na yàlla barkeel alxuraan ji. Maa mën ngaa dellu sa barab. Macha Allah, macha Allah. Sëñ Bachirou, macha Allah, dégg nañ gone yi bu baax njàng mi alxuraan bi. Daa mel ne sax ñi leen di jàngal ñoo ngi ci sonn bu baax te bëgg nañ gone yi li ñuy jàng ñu xam ko, macha Allah. Te gone yi tamit ñoo ngi góorgóorlu bu baax a baax, tabarakallah. Mel na ni gis nañ fi ay góor ak jigéen, kon ni nga ko waxee woon, daara ji daa mel ne daara góor la ak jigéen. Sëñ Bachirou Fall, léegi jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara ji dund ci gàttal, ñu xam ne ñoo ngi ci kàddu yu mujj yi, bu ñu amee mën a laaj sëñ daara bi coono yi mu jànkonteel, nga wan ñu jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara ji dundal, incha Allah ñu waxtaan ak bu soobee Yàlla.
Ah, Cheikh Amadou Bachir, daara ji moom liñ la wax yaakaar naa ne mooy jafe-jafe bi. Muy maanaam ñàkk am barab boo xam te si ni ñoo ko moom.
Incha Allah.
Xam nga location Touba moom ñu ci bari bu ñu lay luyee duñ la nanga defal contrat. Dañ naan rek heure su ma soxlaa daal dinaa la ko wax lu jiitu 2 weer wala 3. Kon kooku nekkoo ci sécurité. Daara moom li fekk amagut barab boppam rek doonagut daara. Waaye bu fekkee ne jafe-jafe yiñ fiy dund moom amuñu ko, ndax bu fekkoon ne dañuy denc di jox dongo yi dund bu yam, bu weer dee ñuy denc, kon ba tey am nañ barab buñ jënd bu yàgg. Waaye li ñu ñor mooy xale yi di dund, di lekk ba suur, di naan ba màndi, seeni yére di set, ñuy mën di toog di jàng alxuraan. Te it fii bari na fi dongo yoo xam ne ñi am na ñoo xam ne jàng nañ ba wàcc, mosuma gis seen waajur bu góor, xawma ko sax.
Ndeysaan.
Waaw, mooy ñu xam bari na fi ñoo xam kon dañ leen jël en charge, seen waajur yu jigéen mooy ñëw jooytu ma rek.
Ndeysaan, nga jël ko rek.
Ma jël, wallaahi laasim am na fi ñoo xam ne jàng nañ ba wàcc, mosuma gis seen waajur bu góor. Wallaahi laasim seen tànk mosut a dëgg fii ci daara ji, xawma leen sax. Waaw. Kon li ma la waxoon ne la maanaam alxuraan ci yéene ji mooy jàngale ko te yàlla rek tax. Waaw, ñu ngi ciy sant nag bu baax a baax, ndax xale yi ñu ngi ci condition yu baax, ñu ngi lekk ba suur, dañu lekk ba desal. Kafe gi macha Allah, mburu meeg yëpp dara manqué wut.
Macha Allah.
Loolu nag moom a gënal ñuy tumuranke.
Ay xéewal.
Waaw, loolu waaw, lu ñëw daal ci daara ji dañ koy def.
Ci gone yi lay yamaat.
Waaw, ci gone yi lay yamaat. Buñ demee nag ba mën ko wutal suñu bopp it ñu wutal ko ko, waaye fi ne moom jafe-jafe, benn jafe-jafe daal lañ xam ne ñu ngi koy dund di tëdd di ko xalaat mu teeñoo nelaw.
Mooy barab.
Buñ tiimeeg lekk mu teeñoo lekk. Mooy barab boo xam ne dañ ko mën a defal alxuraan.
Sama borom, macha Allah.
Loolu mooy jafe-jafe bi. Waaw, di la wax ne daal liggéey bi daal mi ngi nii. Ñun bëgguñu lenn.
Macha Allah.
Bëgguñu jaay, bëgguñu jënd, bëgguñu tukki, bëgguñu def dara lu dul toog di jàngal alxuraan.
Wallaahi tabarakallah.
Pas-pas boobu daal lañu am. Tey ñaan yàlla mu jàppale ñu ci.
Yàlla na sama borom dogal ak jàppale ñun ñëpp.
Waaw, Di la ma la waxoon rek laa lay waxaat, di santaat si Amadou Bachir moom El Hadj Mamadou Fadal.
Sama borom yàggal te wéral.
Waaw, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Ko baax tamatub sëriñ.
Waaw.
Doy sëkk, macha Allah.
Bi ma Bi ma bindee kaamil jox ko sama wayjur, mooy Baye Mor Fall jës bu maa ngi koy ñaan mu yàgg fi te wér.
sama borom yàggal lool. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu jox ko ko. Di sant, di wax xolam bu sedd. Sëñ ba def na ko bu may misaal sama xol bu sedd ak sa xol bu sedd, yow day mel ni maanaam yow sa xol day bax, Man sama xol galaas noonu laa la gën a seddalee.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw.
Ndax macha Allah.
Noonu laa la gën a seddalee ndax
Moom noonu la xelam seddee moom.
Waaw.
Tabaarakallah.
Waaw, moo ndax moom it.
Donc lu sa xol sedd sedd rek moom bosam a gën a sedd.
Maa la gën a sedd.
Maa la gën a sedd.
Waaw, ndax koo xam bi ñu la koy jox.
Ndeysaan.
Boo ko doon sàmmaloo ay mbott it neex na ay waajuram.
Wallaahi.
Nga jël ko def ko ni ngay def say doom.
Wallaahi.
Xamal ko li nga xamal say doom.
Wallaahi.
Ba fu sa doom taxaw ñaara mu mën faa taxaw.
Ndeysaan.
Loolu moom wax dëgg Yàlla ak defar la.
Ak defar la wallaahi.
Te li ma la wax nga bàyyi ko xel Mamadou Bachir bu baax.
Ndeysaan.
Dafa li fi ma bokk. Daf cee néew kuy def li ma def.
Wér na, lu wér la wallaahi.
Waaw, daf cee néew lool. Am na neneen lu ñu leen xamee nu bokkut ak nii. Waaye nag lépp nag sëñ Tuubaa rek ak Sëñ Amadou Bachir.
Ndeysaan.
Nu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, suñu sëriñ boobu, suñu turandoo boobu. Yàlla na fi yàgg lool lool te wér. Waaw, di leen sas yéen jàngalekat alxuraan, bu ngeen jàngee alxuraan ngeen ñaanal ko.
Wallaahi ko jar a ñaanal.
Waaw, mu yàgg fi lool te wér.
Macha Allah.
Am naa mbégte daal bu baax a baax, waaw, ci sa teewaay bi. Am naa mbégte bu baax a baax ci sa dikk fii ci daara ji.
Jërëjëf, macha Allah.
Sa dikkoon fii teew toog rek.
Macha Allah.
Maanaam dama ciy bég. Rawatina nga ànd ak ñii nga àndal nga xam ne lu mën a yóbbu daara ji fu kawe la.
Macha Allah.
Waaw, ndax Rafah TV ñu koy seetaan bari na trop.
Ndeysaan, jërëjëf.
May profité nag di ci nuyuwaale waa Rafah TV gépp.
Rafah TV yëpp, macha Allah.
Cameraman yeeg sëñ Fallou maa ngi lay siyaare ak mbooleem ñu toog ca, waaw, sëñ Mourtala ñu toog ca budee yàgg yëpp rek di ñaan, waaw.
Ñi nga xam ne ñoom dañuy def liggéey, bu ñu àggee ñoom ñooy defar lépp.
Waaw, mi ngoog di ñaan nag ci barke Seexul Xaddim yaa na dem ba doon ay télévision international. Waaw, barke sëñ Touba, waaw. Ok, di nuyu sëñ Rafa am ngeen ko tuddee it, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Ku ñu topp la, ku ñu siifur la moom it. Ndax ñun xam nga ñun moom sëñ Fallou rek lañ xam. Waaw, ndax yaakaar naa ne sama wayjur moom foo taxaw fii ne sëñ Amsatou Fall moom sëñ Basiiru moom sëñ Fallou, defe naa ne ñu ko xamut ci waa kër sëñ Fallou bëriwul, bu dee am na. Waaw, bu dee waaw. Kon moom it ñoo ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaw, di nuyu bu baax sa wayjur nag sëñ Fallou, moom bokk na ci ñi nga xam ne sunu royukaay la, bokk na ci ñi nga xam ne it tax nañu xemmeem alxuraan. Ndax ba ñu juddoo ba tey ci alxuraan lañ koy dégg, ba fii ñu toog nii ci alxuraan lañ koy dégg. Waaw, kon yàlla na leen Yàlla defal tawfeex. Kontaan naa bu baax daal sëñ Amadou Bassir, di wax ne it nañ ma jéggal luñ dégg ci wax ji mu dëng rek, nañ ma jéggal lu ci jub it ñu sant ko sëñ Tuubaa. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Naa daa mel ne kat ñoo ngi bëggoon kàddu gi gën a yaatu, waaye daa mel ne waxtu wi sëñ Basiiru daa mel ne far nañu xoj. Ñu ñëwoon fii tey ci daara yi soxna Fatou Kébé, ànd ak sëñ Fallou dem ci caméra bi, ñu leen jox dig daje incha Allah ngeen gën a jàpp ci liggéey bi. Mbokk yi, seenu jàpp ak seenu seetaan mooy suñu mbégte, mooy tax lii ñu def ñu koy def. Ñun lii ñu def wax naa dañ koy jàppee comme toog ca daara jàng alxuraan karim. Buñ jógee fii nii macha Allah ñoo ngi delluwaat ca daara ja àggale liggéey bi, fekk sëñ Basiru mi suñu nawle di waxtaan ak moom ci daara ji, mu nekk loo xam li ñu fi jëlee lépp ab soññ lay doon ci ñun. Bu ñu àggee kadaalika bu ñu nekkoon benn lu mu bon bon danañu yóbbu ba sax ba 50, ngir lan? Ngir bëgg-bëgg bi nekk ci ñun. Di ñaanal waajur yeeg ñëpp, Sëriñ Fall Mbay, soxna Mariama Kebe ak som mbokkam yi ngi ci daara ji, soxna Yaasin, soxna Maam Jaara ak soxna Badiane Xadim Mbay, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ñaanal sama borom subhanahu wa ta'ala Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër. Di nuyu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na ko sama borom yàggal te wéral ko. Sëriñ Basiru Fallu muallimul, Sëriñ Basiru Fallu moom Sëriñ Tuuba, ñoo ngi koy ñaan moom tamit Yàlla na ko sama borom yàggal. Mbokk yi, axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب.